الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñu ngi nekkoon ci wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa wa ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf la tukallafu nafsun illa wusaha la tudaaru walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi wa ala alwarisi mislu dhalika. Li nga xam ni moom la ñu ni woon na ko way jur di defal doomam ji toll ci namp, di ko defal ko koy nampal, mooy di ko dundal, di ko sang. Bu fekkente ni waajur dafa dee bàyyi fi ñu koy donn, ñu ngi taxawoon ci alal waarisi mislu dalik, ñay war a donn waajur wa dañoo war a taxawe lañu sharia na woon na ko waajur wi taxawe bi muy dund. Waaye nag leeraloon naa la ni la bu koy taxawe du ci alali boppam la koy taxawe, alal jëm koy jële it di alal bàyyi ba la mu ci dundale xale ba wodde ko ko, dañ koy jàpp ci cëru xale ba bu ñuy séddale ndonal. In arada fisaalan an taradin minhuma wa tashawurin, mu ni bu fekkente ni baay bi ak kay nampal, moo xam ndey jala wala keneen, dañoo bëgg feral xale bi te 2 at yi Yàlla ni nañ ko ko nampal matagul, d'accord nañ ci an taradin minhuma, d'accord ci wa tashawurin, diisoo ci, fala junaha alayhima, bu dee ragaluñu ni dina waral xale bi di ko xam ni kii dafa xiibon. Mu ne wa in aradtum, yéen jëkkër yi, bàyyi, bu ngeen namee an tastardi'u, nampallu awlaadakum, seeni doom ci keneen ku dul ndey ji, te bala ngaa nampalloo doom keneen ku dul ndeyam, ndey ji da ciy d'accord am ngantum man koo nampal, fala junaha aleykum, bàkkaar amu ci ci yéen, in sallamtum, bu ngeen joxee ñay nampal xale bi, ma aataytum, la ngeen d'accord ci jox leen ko ci pay, bil maarufi, ngeen di leen faye yiw nag, mooy na mat te it bu mu tardé. Wattaqullaha, te ngeen teet luy waral sànju borom bi, ba fexe ba lu mu leen togg ci xaq ngeen matal ko. Waalamu, te ngeen di xam, anna Allaha, ni Yàlla dara nëbbatuwu ko, basirun, aji gis la, bi ma taamaloona, lépp lu ngeen di jëf. Gis nga tarbiya bi nga xam ni mooy fexe ba màggal wilayatullahi taala ci xolu taalibe, loolooy tarbiya.
Taalibe bi wilayatullahi taala, nga juddulu ko ci xolam, nampal ko ci ba mu màgg, ba nga koy feral. Loolay tarbi. Moom ni ñuy nampale xale ñooyam. Dañ koy saxal ci xolu murid. Loola mu ngay am ca ba nga xam ni axdu suxbati am na am digganteem ak sëriñ bi. Ñu ko man daal dama bëgg a ànd ak yow ba joti ca Yàlla. Mu def ko talqiin la mu koy def talqiin. Day màgg nag, sëriñ bi di ko nàmpal ci labanul imdaad, di ko tëbb ci al anwaarul ilahiya ba ba muy àgg ci war a fer nag. Newoon naa la démb, moo tax ñu ni la weenu ku dee du nàmpal kiy dund. Bu sëriñ bi di màggal ruuxu taalibe bi, di ko tëbb ba dugal ko fa nga xam ni mooy dëkku al ihsaan, fexe ba taal xalam ak xalaatam, fala alxawlayni di mate ci xaqu taalibe bi, ca lay mate ci moom alxaqiqatu wa sharia, mooy alxawlayni alkaamilayni, ndax bëgg na koo matal. Bu ko defee ruux ga nag di dunde lu ne, lu mu xool rek man caa jële lu mu lekk ba suur, lu mu xool man caa jële lu mu naane ba màndi, lu mu xool mën caa tëbboo li mu soxla. Sëriñ bi di ànd ak moom, di ko gunge nag ci yitteem, ba taaliba nekk rachid, muy ku jub, mën a jubale. Mu libéré ko nag, mu am aptitude ci mën a tarbiye keneen ku dul moom, yéegal ko ni ko ko sëriñ bi yéegale. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Kon liy war sëriñ, ndax mooy al mawlud lahu, muy sëriñu taalibe yi, mu di leen dundale ci xóotul xuluub. Li dundal xel yi, xol yi lañu wax, xóotul xuluub lañu wax, waxuñu xóotul butuun. Wa kiswatuhum, mu di leen sànge ci anwaarul xuyuub, fexe ba li nga xam ni mooy azzunubu wal uyubu lu ñu ëgsi ci moom, ndax kiswa alxar wal bard la lay fegal, kiswatu cheikhi nag da lay fegal isaabatu zunubi wal uyub. Li mu ci mënul dara mooy ma sabaqa bihi alqadaau fi ilmi alxuyub, li Yàlla dogaloon nag ni mënul ko cee def kiswa ba uyub yooyu ak zunub yooyu ëgsi ci moom, sëriñ mënu ci dara. Fa laysa fi tawqi ahadin daftuhu. Yàlla nag nee na bakken bu nekk togg la lu dul li nga man. Bu sëriñ bi deewee nag, wa wassa bi man yarisu maqaamahu, bi mu laata dee mu yëgle ni diw mii mooy donn sama maqaama, moo war a continuer, mu def ca ishaara. Fa alal waarisi mislu dalika, la waroon sëriñ ba ba muy dund, loola ci kawam lay tegu. Li waroon taalibe yi ci sëriñ ba ba sëriñ bi dund moo leen war ci ki nga xam ni mooy waaris bi. Bu dee murit bi nag daa bëgg a dem ba bi mu fere, mu bëgg a teqali ko sëriñ bi. Li mu bëgg ne mooy am na dëkk bu mu ni yëg ni War nañ ko dundali, war nañ ko toji, dugal fa leer gi, fàttale jaami Yàlla yi Yàlla. An taraadin minhuma wa tashawurin min ash-shaykhi, mu waxtaan ci sëriñ bi ba ñu d'accord ci. Fala junaha alayhima, bàkkaar amatu ci, na ko sëriñ bi yóbbal, jox yóbbal, yab ko mu dem liggéeyi loolu ndax fer na. Wa in aradtum an tastardi'u awlaadakum, mooy bu fekkee sëriñ bi daa ami taalibe yoo xam ni sori nañu, mu bëgg fa yónni ci njabootam ku dem fàttali leen, tëbb leen, naiban an cheikhi, la junaha alaykum, bàkkaar amu ci, ida sallamtum lahum, bu dee sëriñ bi jox na taalibe boobu ci imdaad ma yumidduhum bihi, loo xam ni bu àggee ca taalibe ya mu ko yebal mën leen ci tëbb. Procuration boppam la koy jox, ba bu àggee tëbb gi mu waroon a tëbb taalibe yi, moom taalibe bi nga xam ni moom la sëriñ bi yebal mu tëbb leen ko. Wattaqullaha, yéen ñi am ñu leen topp ni dañ leen a gëm, ay seeni taalibe lañu, teet leen liy waral sànjuk Yàlla ci ñooña. Dee leen fexe ba lu nar a damm ci ñoom ngeen jàng ko. Bu ñu leen joxee ngant ngeen nangu ko. Waalamu anna Allaha bima taamaluuna basir. Yàlla indi nag idday ku jëkkëram faatu. Bii mu indi mooy bu mujj bi. Aaya bi moo mujj wàcc. Aaya bu ñuy jàngi ci kanam moo jëkk a wàcc ci mbiri ki jëkkëram faatu. Ñaari aaya ci wàcc. Benn bi moo tegtale te mooy bii idda ji nan lay toll. Bu jëkk ba xaw lan la waxoon ne nañ ko toog. Pourtant boobu la ñuy mujj jàng, mooy mansuux bi, bii mooy naasiqa. Booba it joxul woon cër soxna si nga bàyyi ci ndono. Daf ne woon nañu am luñ ko jox ba mu mën cee dund at. Waaye ayatul miiraas yi ba mu joxee fard jëkkër, jabar ak jëkkër yépp, ba jox jigéen rubu bu jëkkëram amul doom, jox ko sumun bu jëkkër ji amee doom, moo man suuxalit jox leen gañ leen waroon a jox loo xam ne lii dañ koy dunde at. Mu ni walladina ñi nga xam ni yutawaffawna minkum, góor gu dee ci yéen jullit yi, wa yazaruuna azwaajan, bàyyi fi soxna benn wala lu ko ëpp, yatarabbasna bi anfusihinna, na jigéen ña toog téye seen bopp jamono joo xam ne ji duñu sëy, arbaata ashhurin wa ashran, 4 weer ak 10 fan. Ndax dañu ni aljaniinu muy fœtus, muy xale bi nekk ci biir. Bu dee góor la, bu amee 3 weer rekk commencé yëngatu. Bu Bu dee jigéen la, ci ñeenteeli weer ba dina commencé yëngatu fil xaalibi. Ñu ni 10 yiñ ci teg nag, ñu ni istizhaaran, ngir istizhaar moo ko waral. Atteb toog bu sa jëkkër faatoo 4 weer ak 10 fan nag, fi xayril xaamili, bu dul jigéen ju ëmb, bu dee ko mu fekk mu ëmboon, wadu xamliha mooy idda. Ida balagna ajalahunna, bu dee diir boobu jeex na, muy 4 weer yi ak 10 fan, fala junaha alaykum, bàkkaar amatul ci yéen, yéen ñii kilifa yi, fi ma fa'alna fi anfusihinna, ca la ñuy defeti ci seen bakkan, ci seen bopp, ci taaroog di gaarlu ngir ku leen mën a bëgg, bëgg leen sëy ak moom, wala ñu gis ku leen bëgg ñu sëy ak moom, te ñu defe ko nag bil maarufi, façon boo xam ni sharia ñaawlu ko. Bu ñu ca bëgg a taaroo ba def lu sharia ñaawlu, sëy ba it nañ ko defe ni ko sharia bëgge. Wallahu xabirun bima taamaluuna, te lu ngeen def kat Yàlla xam na ko, te bu leen di fay ca la leen di fayee. Arbaata ashhurin wa ashran ji fan lay doore? Gis nga sharia li muy limal ay fan yépp laa wax, fokk bis ba muy doore am guddi gu jiitu bëccëg ba, ñu door a considérer bëccëg boobu la. Ki jëkkëram faatu li jiitu fajaru tey la altine, arbaata ashhurin wa ashran ya mu ngi koy commencé wàññi bis ba ca jëkk mooy altine ba. Bu dee ginnaaw fajar la jëkkëram faatu, altine ba dañ koy annulé, talaata mooy bis bu njëkk ba, dégg ngeen? Dama waaw kay, mooy ca ngénteeg, ca iddaak, ca lépp lu sharia di wàññi. Ilgaau yawmil wiladati ak yawmil mamaati in xasala baada al fajri moo fi dox. Sénégal nag léegi bari na luñ ci réer sharia bi, gaa yi seetatuñu ko, xamatuñu ni sharia noonu lay wàññi. Ay faatu, ñu ni tey la faatu, ñu ni ñetteelu fan bi ginnaaw ëllëg la. Man leen, xanaa loolu du wàññu sharia. Bu dee wàññu sharia, ki faatu tey ci bëccëg bi, ginnaawaati ëllëg du ñetteeli fanam, gaa yi, barke Yàlla, ndax suba la premier jour. Day annulé bëccëg bi yépp. Sharia ak guddeeg bëccëg lay boole door a am bis. Bu bëccëg jiitoo, day annulé bëccëg ba.
Waaw, imaam, jëkkëram gaañu, ki jëkkëram gaañu am 10 fan mu doog ko yëg, ñaata lay?
Ba 10 fan yooya bu ko xamee, da koy boole ñeenti weer a ci des, 4 weer a ko dese. Bokk na ci idda ji, moom moo ko idda wowul, mais fi mu toll ci la bokk. Ñeent a ko dese, 4 weer ya ko dese lay def rek. Ah, Day liggéeyi, demi defi lu ko neex laa la wax. Day dem liggéeyi, day togg añ ak reer ak ndékki. Aha kañ. Liñ koy tere mooy at tazayyunu, tazayyun boo xam ni mën na cee amee borom kër. Maanaam góor dina ko ci xoole, fitna wu ba ci xalaat labat ko. Te boo ñàkkee fulla ba labat ko ci, dalay xaraam. Dañ la koy xañ, dañ la naan da nga yàkkamti, moo tax ñu xañ la ko. Yàlla dina wax ne bu leen yàkkamti ba labat leen ci jamono jooju, mu ngi ñëw. Ah waaw, bu ko defee gaaral ja nag am na lu bari nuñ koy gaarale. Mag ñi daan nañu sànni daal ak ay dénk ko sa parasol ak yu kenn xamul yooyu, ak na ngay jaxale ah.
Loolu mën naa taxaw taxawaay déedéet, xanaa dañ koo jàpp.
Waaw, loolu Yàlla def ni laa tuwaa'iduhunna sirran. Li tax mu ne la wala junaaha aleykum fi ma aradtum bihi min xitbati nikaahi nisaa, xam na ni gaa yi mel. Alima annakum satazkurunahunna la wax. Yàlla xam na ko. Fa ida balagna ajalahunna. Waaw. Moo ko ko dàq. Moo ko ko tere.
Problème moo tax doomu aadama di xalaat waaye nag ma doomu aadama ak tolluwaayam.
Bu lu woon nag moom mu fanaane asamaan. Loolu laa wax, mais Yàlla xam na ko. Yàlla xam na moom mi bind. Alaa yaalamu man xalaq. Wala junaha aleykum, kenn terewu leen nag yéen ñi am nobel ci jigéen ñi seen jëkkër faatu. Kenn terewu leen fii ma aradtum bihi, la ngeen gaaral jigéen jay iddawu, min xitbati nikaahi nisaa i, ci loo xam ni xam nañ ni labatu jigéen la. Al xitbatu mooy labat. Xutba ci xitba lañ ko daan defe. Laa la wax jëm loolu nga jàng. Man li ma jaaxal, bu ñuy takk ñu xutba, nekkul ci risaala gaay. Wala du moom ngeen jàng ci nikaax. Bu ñuy takk ñu xutba, gis nga ko ci xutbatun bi xitbatin. Waaw, mooy xitba, mooy doxaan, mooy labat. Mu leer benn yoon. Ane inni la raxibun fi suhbatikum. Ah, yow day ku ne xemmem na ànd ak yow. Wala nga ni man de jamono ji sama xel ci takk soxna rek la nekk. Ci wetu ndaw si nga koy wax, ginnaaw bi nga ko jaxalee jaxal bu duuf ba. Ah, noonu lañ koy defee léegi. Ak ruba marxubin fiiki, ak a bari ñoo xam ni ñii am nañu xemmemteef ci yow. Wala yow day xam nga ni yellul ngay toog te amoo jëkkër. Wax yu mel noonu. Aw aknantum, wala boog ngeen nëbbu ko, feeñalu leen ci dara ci jamonoy idda ja. Ndax alima Allahu annakum, Yàlla xam na ni yéen dey sa tazkurunahunna, di ngeen tudd jigéen ñi nekk ci idda, di ngeen wax ci wax yoo xam ni waxi takk leen leen, ndax xiir gu ngeen am ci ñoom. Kon may nañ leen ngeen gaaral ko.
Walakin, waaye, laa tuwaa'iduhunna sirran, bu leen leen dig takk leen, maanaam bu leen wéet ak ñoom. Mooy laa tuwaa'iduhunna sirran, doo wéet ak moom di ko dig takk ko. Waxuma ak leneen nag, illa an taqulu, li ñu leen may daal mooy ngeen wax leen qawlan ma'rufan, wax joo xam ni ju yiw la, ju mu mën a yége ni yow kat am nga xemmem def ci moom. Mu seet moom it, bu dee loolu yëg na ko, mooman bu yeewi ko, mu wax ay kilifaam ñu may la ko. Wala taazumu, waaye bu leen dogu ni dina am uqdatu nikaahi, ni di ngeen takk sëy ba, xataa fekk àggu leen ci yablughal kitaaba, yablughal kitaabu, diiru bi Yàlla bind ni moom la war a def tarabus, daa àgg ci ajalahu, digam ba jeex, fekk idda ja jeexu. Waalamu, ngeen xam, an Allaha, ne Yàlla, yaalamu ma fi anfusikum, li ngeen nëbb ci seeni bakken, ci seen biir ego, ci xemmem ak xër ci ndaw si, Yàlla xam na ko. Faxdaruhu, na ngeen moytu xër googule, moytu li ci Yàlla tere, ndax xër ci mbir kët xemmem ko te jotagul, yenn saa yi mu tax Yàlla mbugale ki am xemmem tef geeg xër ga, ci xañ ko la doon njariñi la mu yàkkamti. Te bu Yàlla ne sa soxna lay doon, keneen du ko jël. Bu Yàlla ne keneen lay soxna, mënoo fexe ba jël ko. Waalamu anna Allaha, ngeen xam ni Yàlla, gafurun, ku bari jéggal la, ba moo tax seen yàkkamti gi du leen ko topp. Xalimun, ku déneerlu la, ku lewet la, ba moo tax gaawul ci yéen ba feeñal secret yi ngeen doon nëbbu weer leen. Waaw, ndaw sa loola moom mooy xool. Baax na nag, ndax dénk sa njaboot koo wóolu la. Mooy waral ani ko: ah, man kat maa ngi dem, mais bu ma demee na la diw jël sama ginnaaw. Kooku mooy diw mooma laa dénk njaboot bi. Loola taxul nag ñu may ko diw mooma. Ndaw say xool ba xam ni bëgg naa sëy ak diw mooma, diw mooma it xool d'accord ci sëy bi, ñu takk ko, muy door a doon jabaram. Mais waxu jëkkër ja taxul muy jabaram. Aha kañ, bu ko neexoon mu dee rek, du dénkaane ni dara. Mais bu ko neexee mu wóolu koo xam ni xam na ni kii bu ko jëlee soxnaam si dina sàmm njabootam gi, moo tax mu naa ko bu ma faatoo na nga diw jël. Loolu rek koy waral. Wala junaha aleykum. Ku tukki kenn du reer sa gannaaw, waaye soxal ku tukki te yaa joxe woon reer, fii la fi ngay fekk sa reer saa boo ñëwee. Ki joxe reer na tukki, na nekk ci kër gi, bu ñëwee fekk fi reer. Wala junaha aleykum, bàkkaar amul ci seen yéen jullit yi. In talaqtumu nisaa, bu ngeen takkee jigéen, maa lam tamassuhunna, feek jotewuleen ak moom, xaraf amul, Aw tafridu lahunna faridatan, wala ngeen dogal. Mu ne nag ki nga xam ni tuddaloo ko can, xarafoo ci moom, wa boo ko fasee matti'uhunna, jox ko yóbbal, maanaam dédommagé ko lay niru, jox ko paas mu ñibbi. Alal muusii, la nga koy jox nag ça dépend ci li la Yàlla may. Yow góor gi, bu dee ku Yàlla yaatal sa wërsëgal la, qadaruhu proportionnellement ca la nga am ngay seet lu ni tollu jox ko ndaw si mu waaje ko ñibbi. Wa alal muxtiri, ki nga xam ni kii Yàlla daa xatal wërsëgam, nécessité la it, xadaruhu na seet kemam la mu man mu jox ko ndaw si mu waaje ko ñibbi. Mata an muy xéewal boo ko jox bil maarufi te teg ko ci yiw, xaqan muy loo xam ni droit la bu tegu alal muxsinina ci ñi bëgg rafetal. Yàlla nee na amuleen bàkkaar ci fase jigéen xablal binaa'i, bu fekkente ni lam tafridu lahunna farida. Muta ama nag bu dee muusi nga, man na ko jox benn jëbeer, wala nga jox ko col gu seet cher, wala nga jox ko alal ju bari ju yelloo ci sa xaal yow mi am. Waaye ki ñàkkit nag na am lu mu la mu man na ko jox soxna si mu waaje ko. Xaqan alal muxsinin nag, Malik nee na nët bu la de taxul muy waajib. Ñi ci des nag dañ ni waajib la, ndax Yàlla xaqan alal la wax, muy droit bu war. Mais Malik def ni mandub la. Ñu ni bu fekkente ni nag danga koo tuddal can, xarafaguloo ci moom fase ko, Yàlla ne wa in tallaqtumuhunna, bu ngeen fasee jabar yi ngeen takk, min qabli an tamassuhunna, jëkk ngeen di joteeg ñoom, wa fekk joteegu leen naam, mais xat faradtum lahunna farida, tuddaloon nga ko ni dinaa la jox cantan, fa boo ko fasee te jote woog moom, nisfu ma faradtum, la nga ko tuddaloon ni moom nga koy jox can genn wàll ga, ginnaaw jote woog moom fase ko, jox ko ko, moo ko moom, moo ko moom, illa an yaafuuna, lu dul bu jéggalee moom ndaw sa, mooy gedd gi. Illa an yaafuuna ji ndara bu boo koy firi dëgg, lu dul bu ndaw sa geddee. Waaye du ne gedd naa, jéggale naa lay wax. Yàlla indi baat bu rafet booba rek di illa an yaafuuna, ndara bu di dañoo jéggale.
An yaafuuna lu mu nasabee?
Ah?
An yaafuuna lu mu nasabee?
Gisoo ko fata?
Ah, bokk ci afaalu xamsa yi.
Ah?
Xanaa bokk ci afaalu xamsa yi.
Déedéet. Annisaau la wax. Yurdi'na, yurdi'na ci af'aalu xamsa la bokk. Yaafuuna bokk ci. Anniswa la ni yaafuuna. Wala Aw yafuwa alladi, wala jéggale ki nga xam ni bi yadihi uqdatu nikaaxi, mooy kilifa gi. Annisaau lan yafuuna an nisfi sadaqi. Aw yafuwa, moom gis nga nasab gi moom, alladi bi yadihi uqdatu nikaaxi, te mooy al abu ci doomam al bikr. Am nañu ni illa an yafuuna, liy faa'il ji niswa, an niswa. Non, non, lu dul bu jigéen ña, lahunna, jamu ji mu doon def lay topp. Wa qad faradtum lahunna, du loolu la wax, jamu la. Illa an yafuuna, ñoom jigéen ñooña la. Aw yafuwa alladi bi yadihi uqdatu nikaaxi, wala baay ba jéggale. Yeneen ngir yi nag mooy imam Shafii, illa an, lu dul bu ñu demee ci jëkkër ya, yafuuna, ñu ni an ji kon dootu jëf li nas bi. Bu dee ca jëkkër ya lay dellu. Bu jëkkër ya jéggalee, ñu ni jëkkër ji lu muy jéggale mooy ñu ni nisfu bañ ko ne woon yaa ko moom, mu matal kon sadaax bi kaamilan. Loolu la imam Shafii wax te illa an yafuuna de, mu ne lu dul jëkkër ya am hauteur ba genn wàll gañ leen ne woon yéena ko moom sax, ñu boole ko genn wàll gi jigéen ji moomoon, jox ko lépp. Waaye aw yafu alladi bi yadihi uqdatu nikaaxi ji muy yëgle ni afu bi li ñuy def afu mooy nisfu bi ñu ne woon ñoo ko moom.
Tey wax jeeg ñoo yem foofu.
Ah.
Door am jëkkër ak koo nga xam ne dafa tasoon.
Sëyib ak bikr ñoo yem ci aqd boo xam ne bii masaas amu ci. Aw illa an yafuuna ji kon day dellu ci sëyib bi, ndax loola la ñuy laaj mooy can gi. Can ga la ñuy wax ni baay bi mën na ko jéggale, ndaw si mën na koo jéggale.
Kon foofu moom sëy ak bikr ñoo yem.
Ñoo ci yem. Atte bi atte ñu takk te bina amul la. Boo takkee sayyiban, tuddaloo ko can, fase ko xablal binaa i, dañ lay laaj nisfu sadaqil misli, ndax tuddaloo ko woon can. Boo ko ko tuddalee woon nisfu ma samayta nga lañ lay laaj. Bikr rek sayyiba ci yem, ndax aqd bi am te bina amul, te tuddul nga sadaax, ñiy bañ lam ko tuddaloon ñu xañ ko lépp, ñu ni ko nañ ko jox genn wàll gi, moo xam bikr la wala sayib nag. Wala aqd bi am na, masiis amul, tuddaloo ko woon sadaax, mais nga am talaax am sadaax, nisfu sadaqil misli la ñuy seet, nga jox ko ko moo ko moom. Yi yëpp illa an yaafuuna aw yaafuwa alladi bi yadihi uqdatu nikah. Bu fekkente ni nag faradtum lahunna nisfu ma faradtum, wa an taafu nag aqrabu littaqwa door a ñëw. Kon Sëy bii nga xam ni xablal binaa'i lañu ko firi, dañuy seet bu ñu tuddoon sadaax, nisfu sadaaxi, bu ñu tuddul woon, waxuma firi de, fase laa wax, afwan, bokkuñu. Firi kenn du ci joxe mata, kenn du ci joxe dara. Ci talaax la ñuy joxe sadaax ak nisfu sadaax. Bu dee talaax bi mu ngi am ba'dal binaa'i, sadaaxan kaamilan nga koy jox, te mooy la nga tuddoon kaamilan. Boo tuddul woon dara, ñu seet sadaaxul misli kaamilan, ndax ba'dal binaa'i nga ko fase. Léegi dañuy matal. Fi ñuy naan nag mën nañoo jéggalee mooy bi nga ko fasee xablal binaa'i ba pare tuddaloon ko sadaax, lañ koy jox nisfu sadaax. Bu dee tuddaloo ko woon sadaax, ñu seet sadaaxu misliha, seet nisfu ba moom nga ko war a jox. Yépp nag illa an yaafuuna. Kii? Ku la ko wax? Juróomeeli jabar nan lañ koy takk? Lan moo ko def di def ba ñu koy takk du juróomeel xanaa? Man dégguma li nga wax, leeruma pour ma man ko wax. Nit ki daa am ñeenti jabar dem takk bu juróomeel. Kan moo ko ko may? Waaw kay.
Ñi ko doon takk ñoo ko xamul.
Mais moom xamoon na ko. Moom ci boppam xamul woon ne am na juróomi jabar. Juróomeeli jabar daal ku ko takk yaa ko tey. Dama lay yëgal ni ki takk juróomeel. Dégguma li nga wax.
Haale Pulaar mi haalana mo, so woni ka haal Pulaar, mi firtana mo.
Waaw. Loolu mooy lan?
Haale Pulaar, mi firtana mo.
Am na masala boo xam ne boo demee xool ko, bu fekkente ni shibhu nikaax yi dafa am. Dafa mel ni yow li ngay wax xam nga ko, mais mënoo ko leeral ba ñu mën koo leeral ñun. Waaw, moo tax loolu laa wax, c'est-à-dire question bi ngay laaj, boo ko énoncé wul de façon bu ñu mën a xam lii, lii la ci charia, duñ la mën a tontu. Juróomeeli jabar.
Léegi jël ci note ba.
Waaw, muy doon moo xam ne maa yow dañuy toog ñuy werante, bu ñu paree nga ñëw fii ñu wax ko, téye ko. Ndax boobu dañuy war nga may wax ba mu leer ma, ma door la wax lan la. Ñaari masala yëpp na ma ko bàyyil. Na ñaari masala xam naa ko. Xam naa ni masala juróomeel bu ñu firi la.
Ban téere?
Waaw, bu ñu paree nga indi téere bi ñu jàng ko. Loolu laa la wax, nee naa la liir nga loo xam ne lii man ma ko comprendre. Léegi nañu firi suñu Alxuraan, bu ñu paree nga indi téere bi ñu jàng téere boobu. Mais mu ngi yàq suñu tafsirul Quran. Bu ñu paree rek ñu, insha Allahu, ñu tiim ko, amul problème. Fan la? Ila an taafuuna aw yaafuwa alladi bi yadihi uqdatu nikah. Wa an taafu nag, ngeen jéggale, yéen kilifa yi nga xam ni yéen a moom doom ji, ngeen xam ni Yéen a ko maye woon bi jëkkër ji laata xaraf ci moom, mu fase ko ba ñu war koo jox genn wàllu can gi, ngeen jéggale genn wàllu can googule ba ñu ko jël ci jëkkër ji, aqrabu lit taqwa, moo gën a jege rafet jikko teet sànju borom bi. Ndax jigéen ji bu doon marchandise dañ naan dara demu ci, silatuha qaima ba léegi. Kon njëg ga nga xam ni gi moom lañ ko njëgalee woon, yéen it bàyyee leen ko ki ko doon jënd te ni léegi bëggatul. Wala tansawul fadla baynakum, te bu leen fàttale ngëneel li nga xam ni ci ngeen di mën a rafetale seen diggante. Kon na ngeen di jéggalante bu ngeen bëggee borom bi jéggal leen. Inna Allaha, ndax Yàlla, basirun bi ma taamaloona, lu ngeen def xam na ko. Ki rafetal dina ko fay rafetalam. Wallahu, te Yàlla, yuhibbu, day sopp, almuhsinina, way rafetal yi.
Kon maa ne bu jigéen bi bu ñaanee baat day delloo li ko joxoon.
Bu ñaanee baat fan foofu? Ci jëkk bina. Fii atteb jigéen ji nga xam ni daa tas jëkk muy xaraf ci moom la. Jigéen ji nga takk xarafaguloo ci moom, tuddal ko can, fase ko ci kaw moo la ko ñaan. Ba léegi moomam nisfu sadaaxi de, ginnaaw moo ko ñaan nag, xanaa dina am joti jéggal la ko, bañ laa laaj nisfu sadaaxi bi mu moomoon, ndax moo la ni damay tas. Damay ko. Dañ ko war a jàng. Fii dañoo war a jàng ashariatul islamiyya. Dégg nga? Bu fekkente ni moom moo la ñaan, ñaan nga may ko it, Yàlla dani boo ko fasee moom moom nisfu sadaqi. Ginnaaw moom nag moom la ñaan, xanaa dina am jomi nag ne la nisfu sadaqi sax bëgguma.
Mooy fii am na ñoo xam ne dañ naan la delloo ma sama xaalis yëpp wala du ma la may baat.
Loola beneen mbir la. Ah, ki nga xarafal ba pare. Ki nga xarafal ba pare amuloo droit naa ko nag may delloo la ma la joxoon.
Lan mooy def fii ci Sénégal?
Loolu beneen affaire la. Dinañ ci àgg. Loolu xulu la. Loolu summi konte lay tudd. Mais moom bi mujarradil binaa'i la moom la doon can gi lépp moo ko moom. Can moom, boo takkee jabar ba xaraf ci, la nga ko canale woon lépp moo ko moom. Moomatoo ci dara. Fa in talaqtumuhunna faqad aataytum ihdahunna qintaaran fala taaxudu minhu shay'an. Xaw ma fan la nekk ci Alxuraan. Ah, foofa Yàlla dafa ni boo tasee jigéen fekk nga joxoon ko qintaar muy 1 milliard, bu ca jël dara. Ki nga takk xaraf ci moom ba pare fase ko, nee na boo ko joxoon qintaar bu ca jël dara. Dégg nga li wax?
Laajee li nga génne ci moom it doo ko fay.
Waaw, ndax nag ba nga ko jëlee jox ko xintaar, def binaa ci moom, jël nga ci moom loo ko dul delloo mukk. Yàlla nag mu am lu ko soxal lool. Gis nga bu ñuy wax ci mbiri jigéen, bi ñu commencé ba léegi ci la ñu nekk. Yàlla xam na ni dañuy soxal. Mu ne am na lu ma soxal nag, yéen jigéen a leen soxal.
Ci biir bi may waxee li leen soxal ba ngeen ni kot di yéen ñëpp di leen déglu, di déglu, déglu leen ma, xaafizu ala salawaati. Ci biir aaye jigéen yi la indi ni julli nag gaa yi, na ngeen sàmmonteeg moom, di ko defe ci waxtoom, di xereñe charte yi nga xam ni bu ci amul du mat, di xarañe ponk yi nga xam ni bu ci amul du mat, lay toroxlu ak ya ca war. Bu leen soxlawoo ci mbiri bànneexi jigéen ak liy atte seen sëy ak ñoom ak ànd ak ñoom, ba fàtte sàmmoonteeg liy julli gi. Wa na ngeen sàmmoonteeg ci biir julli yi as-salaatil wusta, julli gi nga xam ni mooy as-salaatul wusta, mooy xayrul umuuril wasatu, xayrul umuuril wasatu. As-salaatul wusta mooy julli gi gën ci julli yi. Dafa am benn julli boo xam ni ci biir julli yi mooy julli gi nga xam ni moo ci ëpp valeur. Ñu wuute ci nag, kilifa yi ni ban la. Shaafi'i ni mooy tàkkusaan, ndax ca xadis ba yëgle salaatul wusta mooy zahir ba. Malik ni mooy suba. Malik am na ci lay de. Julli mu ngi commencé tisbaar, tàkkusaan, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Moo diggu doomu julli. Moom mu ngi commencé tisbaar. Sharia ak téere yëpp, su jullee ngi commencé tisbaar laa wax. Julli moom boo koy fay sax tisbaar ngay commencé, koy fay loo xamul sax. Julli moom boo koy wàññi tisbaar, tàkkusaan ngay wax, timis, gee, suba. Wala julli moom daa am ñaari julli yu nekk ci guddi ak ñaar yu nekk ci bëccëg ak mu nekk ci diggante. Ñaari julli guddi yi muy timis ak gee, ñaar yu bëccëg yi muy tisbaar ak tàkkusaan, li nekk ci seen diggante mooy suba.
Comme suba daa féete ko bon.
Waaw.
Moo tax ci lu mu war a boole tisbaar ak suba.
Mu ngoog, bokkul ak benn waxtu. Ñaar yële ñoo bokk waxtu, ñaar yee bokk waxtu. Moom nag moom bokkul ak kenn waxtu boppam, salaatul wusta. Waaye nag amul benn ci julli yi, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, bu dul ni am na mag ñi ñu ni bii mooy asalaatul wusta. Ñu ni daa am ñett yu Yàlla nëbb ci jamono ngir nit ñi fonk ya ñu bokkal yépp, ngir di ko wut ndax yu matale yépp. Mooy waxtu bi ñu ni waxtu ijaabale ci àjjuma, kenn xamul fan la. Ñun nag suñuy kilifa am na fu mu ñu ni seet leen ko fa. Ak salaatul wusta ci biir julli yi, ak laylatul qadri ci guddi yi. Ci guddi yi yépp nag lañ ko nëbb, guddi yi at mi yépp la nëbbutu de gaay. Waaye ginnaaw yonent def ñu woon na ngeen ko seet ci al ashrul awaaxir min ramadan.
Am na fu wax ne ci at mi la nekk.
Moom laa la wax, daan nëbbatu ci at mi yépp.
Léeg-léeg te loolu ci jaay waxe loolu nag.
Am ñu ne day wëndeelu ci at mi. Waaye pour nga boole ko waxu yonent bi ni woon seet leen ci ko ci al ashrul awaaxir min ramadan, yaa ngi koy natte ci ñaari nattukaayu jamono. Li tax muy wëndeelu ci at mi, gis nga Yàlla, wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni, daf ci am bu ñu fàtte ba ci taarix. Zawjayni la Yàlla def ci taarix, mooy nu arriqu bil hijriyati kama nu arriqu bi shamsiya. Taarix hijriya ak taarix shamsiya mooy grégorien, ñoo waral jaamu Yàlla yi nga xam ni Yàlla da koo waral ci diine di wër ci at mi yépp. Da ngay woor noor, di woor nawet, di woor cooroon, di woor bi ci des. Li ko waral mooy ñaari taarix yi. Bu ko defee Ramadan dina nekk ci yooyu yépp, noonu la Laylatul Qadri di nekk ci yooyu yépp. Jagleelu ko kenn, jamono jépp la ko jagleel. At mu jot, at moomu jël wàllam ci Ramadan di li mu nekkoon daaw du tollook ren. Dëgg la, ci ñun ni ñu natte le 26 lay doon ci Ramadan, mais le 26 la mu nekkoon daaw ci Shamsiya moom lay doon ren. Pour matale jamono jëpp. Moo tax dinañu woor ci jamonoy liw, di woor ci jamonoy tàngoor, dinañu woor noor, dinañu woor nawet. Noonu lay demee. Jaamu Yàlla yépp it noonu lay wëree ci jamonoy àddina bi. Mais la ko waral mooy nekk gi nekk ñaar sunu nattukaayu jamono. Te nekk gi mu nekk ñaar, Yàlla ñu yëgal ni nañ koy natte ca asxaabul kahfi. Wa labisu fi kahfihim 300 sinin. Loola mooy boo ko nattee ci jant bi. Wasdaadu tis'an mooy boo ko nattee ci weer wi. Boo nattee ci weer at yi ñuy natte ci jant bi, 100 at yoo ci am, boo waññoon ñaata fan la, ñaata bis la, bu dee nattu jant bi la, nga seet ci nattu weer wi, 100 at ak 3, bis ya ñooy tolloo. Bisi 100 at ak 3 ci weer wi, fan ya benn par benn la, mook bési 100 at ci weer wi ñoo tolloo. Foog naa heure ya sax a tolloo. Loolu ci kéemaan yi yëgle ni yonent bi waxul Alxuraan la bokk, ndax booba kenn mënagul woon a natt loolu ba koy xam.
Ñëw na ci ñaankat yi ci léegi moom ci
Waaw.
Par exemple, moom ci jàpp ñu koy wax, waaye nekkuloo sax.
Waaw.
Parce que léegi fii nga xamee 7 heures fii.
Waaw.
Boo demee Màkka ñu ngi am ci guddi, ñu ngi ci am 6 heures.
Da ngeen 3 waxtu dina dox suñu diggante.
Maanaam loolu kon dafay réer moom it, Maodo dafay réer ci biir guddi.
Ci biir.
Ndax mënuloo takk ne heure bii ma ko toll moom exact mooy moom, ndax dëkk bu ne ak lu muy am.
Dëkk bu nekk day wëndeelu. Bi maanaa, gis nga fii ñu toll, xam nga benn ibaada ci ibadatillahi taala yi du fi jóge. Jamono ji am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen fajar ji, ñu ngi war a julli suba. Am na ñu nekk ci seen tisbaar, ñu ngi koy julli. Noonu la demee. Am na ñu nekk seen tàkkusaan, ñu ngi koy julli.
Amul benn waxtu boo nekk xaaliyan an nekk waxtu salaatin. Awqaat yépp a ko moom.
Li nga wax nii daf ma mos a dal, moo di ci werante benn waay ci 27 yi nga xam ni moom yowmu Badri.
Waaw.
Waaw, 17.
Waaw.
Yowmu Badri. Te fekk Màkk jëkk noo woor benn bés.
Waaw.
Waa Mbuur yi ñëw ci ginnaaw bi nga xamante ni ñoom am nañu Laylatul Qadr, ñoom waa Màkk.
Waaw.
Le lendemain nu door a am ñaar, ñu am 17.
Ñun ñu koy door a am.
Waaw, ma ne leen nag waa Màkk ñoo nu gën a wér, ndax fa la ñu defe woon xarfu.
Waaw, bu fekkente ni ci taarix boobu la, waaye masalan ci Arafa, Sénégal dañoo xewal bu ñu waa Màkka di taxaw Arafa, ñu ne tey la Arafa, woor ko. Ma ni gaa yi xaar leen ba suba.
Waaw, mooy loolu nag moom moo ma daloon ne ma ne leen nag Laylatul Qadr bi.
Taasiu zil hijja mooy yowmu Arafa. Moom taasiu zil hijja mooy yowmu Arafa. Boo nekkee ci saaminu zil hijja, fekk ñële ñu ngi ci taasi ñoom di taxaw seen Arafa, nga taxawandoog ñoom, man la nekk. Yawmu bi la ñu wax, waxuñu wuquufu Arafa. Ñii loo xam nañ ni Arafa, Arafa dong la mën a nekke.
Kon suba boo ko wooree mënul doon Arafa parce que tey la.
Yow de taasi bi nag, yow mi demul, yow nekkuloo Arafa, ci weer wi ngay xool. Bu dee ci weer wi tey la taasi bi, ginnaaw da ngay toppandoo du indi loolu, sharia santaane wu ko. Gisoo benn téere boo ko jàngee, ñun daawuñu dégg loolu mag ñi di ko def. Ci yi fi gaa yi indi léegi la laa wax.
Kon ki nekk Màkka daal moom di aj, xam nga ñun ñu jàngoon ci téere yi mooy kooku amul droit woor foofu ci Arafa, mais ki fa newul, ki nekkoon si beneen bii kooku am na droit woor ñeer ñu taxawee.
Woor ga kenn terewu ko ko. Ñii wooruñu, dañuy woor ngir tollale ko Arafa ga, lu bees lu ñu indi la. Ajuñu ba pare bëgg a bokk ca aj ga.
Moom mënoo koor waa Màkka yi. Ñoom Fa ñuy génn fekk bët set na ci Màkk bi yàgg yëpp.
Waaw. C'est-à-dire yooyu yëpp ci yi gaa yi indi rek, nga xam ne ouverture u àddina bee ko indi la. Xaafizu ala salawaat.
Inna rak'atay fajri xayrun mina dunya wa ma fiha. Xaafizu salawaat.
Dama la wax ni dafa am yoo xam ni yii, comme li ma la wax, ngir comme xiir ci nit ci yiw la. Yonent bi day am yiw woo xam ni da ko yéene ay njabootam bi. Rakaatal fajri moo gën a oyof ci nawaafil yi. Xadi, sunu maam Aysa nee na daanaa jékki-jékki foog ni yonent bi tariwu ci Faatiha sax ndax ni muy gaawe. Mais yonent ni moo gën àddina ak li ci biiram. La mu lay indil la. Rakaatayil fajri kenn mënu ko julli te du dangaa jóg julli suba ci waxtoom. Bu dee as-salaatul wusta xayru salawaati, da lay pousser ci nga dal di koy julli léegi. La mu lay pousser ci nga def yiw wa. Moo tax ñu ne xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Waxe ko noonu rek, nit ki di wut yiw nag, xam ni yiw lay wuti. Waxu ci ni boo ko defee am nangam ne. Gaa yi nag léegi moom bala ñoo jaamuloo gaa yi Yàlla, gaa yi ci nawaafil yi dañ leen ciy dig àddina, sinon gaa yi duñu ko def. Baax na. Wa quumu, te na ngeen taxaw ngir julli lillahi, xaanitiina ngeen di way dal, xaanitiina ngeen di ànd ak yar. Ndax alxaanitu mooy almutiu lil amri. Saakitiina ngeen di way noppi jëkk aaya bi di ñëw.
Bu gaa yi daan julli, ci biir julli gi dañuy waxtaan, allahu akbar, ba pare di wax ak xalifa sa mbiri àddina wala leneen, daaw ko yàq. Fa in bu dee bi ngeen di julli xiftum, da ngeen nekkul ci stabilité, seen xel dalul, am na noon bu ngeen di ragal, wala ndegment mu ngeen di ragal, wala yol mu ngeen di ragal, fa bu ngeen di julli qiyaaman, na ngeen taxaw, rijaalan, ci seeni tànk, léeru, bu ci daw waree ngeen daw. Taxaw leen di junj sujjóot ba, mais da ngeen di matal taxawaay yaak rukoo ya ba war a sujjóot ak jataayu sujjóot ya, ngeen junj ko ci taxawaay. Booy taxaw nag di su jël sujjóot, sujjóot ba mooy gën a suufe la doon rukoo ba. Aw wala rukbaanan, ngeen war ci kaw naaru góor yi. Bu boobaa da ngeen di defal ima junj rukoo yeeg sujjóot yi ci kaw teg ga ngeen toog. Fa ida amintum, bu dee wóolu te dikkal na leen, moo xam ci biir julli ga la, la ngay mottalee muy uzkurullaha kama allamakum, na nga daan jullee bu jëkk ngay mottalee li ci des. Bu dee baada salaati yaa ngi am wóolute gi fekk pare nga ca julli ga, julli gi ñëwaat boo koy jullee kama allamakum, na nga ko jullee na leen ko Yàlla jàngale woon. Uzkurullaha, te ngeen di tudd Yàlla ci julli gi, di jullee ni mu leen ko jàngale. Jàngal leen maa loo xam ne lam takunu taalamuuna, bu leen ko jàngalul woon du ngeen ko xam. Gis nga asalaatul qalbiya mooy asalaatul wusta, ndax day sax ak jaam bi waxtu wu jot yaa ngi ci, foo toll rek sa xol a nga ca julli ga. Ñu ni julli xol nag bu sujootee dootu yëkkatiku, arrafu mina sujoodi amu ca, da koy nekk daiman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mooy ayatu kamalil abdi. Jaam looloo dik matam, mooy reconnaître manquement, yëg li ubudiyam bay jaamu borom bi. Iyyaka na'budu mooy ni d'accord naa ni jaam laa. Wa iyyaka nasta'inu mooy d'accord naa ni manuma dara, lu may wut yow laa koy dimbali ko. Iyyaka na'budu mooy teqale jaam bi rëylu. Ku d'accord ni jaam nga dootoo rëylu, orgueil génn nga ci. Iyyaka nasta'inu mooy teqale jaam bi tiitaru, ndax yëg la ne ni manul ba day wut ku ko dimbali ci li mu nekk, amatul lu muy tiitaru. Sharia ak xaqiqa dajale. Sujudul qalbi xaqiqa la, sujudul jëbhati sharia la. Wa qumu lillahi qaanitiina, na ngeen jóg nag taxaw te torox lu jëm ci seen borom rek.
Fa in xiftum, bu fekkee ragal dafa am, fa bu ngeen koy def na ngeen ko defee rijaalan taxaw, ndax diis diis amul ci sharia. Aw bu dee ragal ga daa tax ngeen war rukbaanan ca kaw fas ya ngeen koy defee. Fa ida amintum, bu wóolu ñëwee nag, fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Na ngeen ko toppe na mu leen jàngale woon, te bu leen jàngalul woon du ngeen ko xam. Mu dellu siwaat ci jigéen ñi, ndax ci biir jigéen ñi la dugal julleem boobu mu fonk boobu. Xam na ni yéen fonk ngeen jigéen ñi, moom li mu fonk mu dugal ko bi muy wax ak yéen ci jigéen ñi. Julli salaatul xawfi daa am ay étape. Bu fekkente ni xawfu bi mu ngi yem ci noon yaa nga fële, ñun ñu ngi fii, lañu ni nañu séddaloo taifatayni, benn bi jàkkaarloog ñoom, benn bi julli genn wàllu julli geeg ilimaan ji àggale dem taxaw taxawaayu ñu jàkkaarloo ak moom, ñu ñëw armal ci ginnaaw ilimaan, ilimaan àggali julleem dem ca armée ba, ñooña mottali. Di leen ci àgg ci salaatul musaayafa. Mooy gis nga booba bu noon yi jekki-jekkee song gaay, ñun ñi doon julli sunu julli la ñuy àndal songandoo gaay de di saaga ak dóor, amul jublu penku. Niki noonu ki ñuy dàqit muy dawal la mu nekk mu cay daw, ndek ment lay daw wala yol, te julli dikkal ko, mu wóor ko ni mën nañoo dem ba waxtu wi jeex te ci ndawam gi la nekk, day armal julli de di daw di dàq, fu mu jublu baax na. Bu dee àgg nañu ci musaayafa ak mulaadama, foo julli baax na, jublu baax na. Bu dee ci sufuuf nag ci taifatayni ya dañuy bëgg ñu jublu penku. Bu ko defee taifa bi ci des mooy jàkkaarloog yële, moo tax ñuy may ñii ñu mën a jublu penku. Waaye bu ñu demee am na fuñ cay tollu ay suma tuwallu fa sama wajhullaahi lay doon. Mooy dóorante jaasi, mooy mbëkk dóorante kurpañ. Ok. Ku ne punkal yi loxo yi la ñuy dóorante wala jaasi yi, mooy musaayafa ak mulaatama. Mu ne walladina yutawaffawna minkum, neewoon naa la aaya bi bi ñu jëkk a commencé tey moo ko mansuuxal. Ida talaqtumu nisaa walladina yutawaffawna minkum mooy mansuuxal aaya bi. Walladina yutawaffawna minkum ju jëkk jële moo mansuuxal ji, ndax lii moo doon yoon bu jëkk. Mooy jigéen bu fekkente ni jëkkëram dafa faatu bàyyi ko fi wasiyatan, li war mooy mu am ndénkaane li azwaajihim, bu ñuy jël ci alal jox ko jabar ya, mataan muy lu ñu mën a xéewloo ilal xawle ba am at, xayra ixraajin, te kenn du leen génne fi doon seen néegu sëy ci at moomu la. Fa in xaraj na ci biir at ma buñ ca génnee, dagan na, kenn du leen ko tere, mais fala junaha aleykum, bàkkaar du nekk ci yéen fii ma ci lépp lool faal na def nañ ko fi anfusi inna ci seen bakken ya min maarufin ci yiw, taaruloog wut borom kër ak sëy ak moom. Wallahu azizun hakim, te Yàlla ku not nguuram la, Ku xereñe la ci jëfam. Lañu ni woon bu jëkk, ki faatu na bàyyi alal ju mu dénkaane jabaram di ci mën a sangu, di ci dund, di ci dëkke ba ba muy am at. Fekk du jabar ya ñoo d'accord ci génn kër googule. Bu dee ñoo génne seen bopp nag, léegi dañuy ñàkk nafaxa ba ak kiswa ba ak suknaa ba. Booba ndaw si bu nee déet, man duma fi toog, damay dem, lay la ko waroon a dundal ak càngaay la ak dëkk ba dañ koy kenn du ko jox, te kenn du ci am bàkkaar. Te it bàkkaar du am ci yéen jigéen ñi la ñuy def ci di taaral seen bopp ak gaaral seen bopp ngir sëy bu idda ja jeexee, te muy loo xam ni sharia rafetal na ko. Wasiya bi nee na ayatul miraas yi moo ko mansuuxal, tarabusul xawli bi tarabusi arbaati ashhurin wa ashran moo ko mansuuxal. Wallahu Yàlla azizun xakimun, ku not nguuram la, ku xereñe la, lu ko neex mansuuxal, lu ko neex saxal. Walladina yutawaffawna minkum, ishaara bi mooy ñi rey seen bopp ci xuzuuz ak shahawaat yi, wa yazaruuna azwaajan, muy loola tax ba ñu àgg ci ulum yeeg asraar yi, day yellu ci ñoom an yuusu, ñu dénkaane bi xifdiha wa tadwiniha. Ki rey bakkanam ba dugg ci béréb yi ñuy jëlee xam-xam, ba Yàlla defal ko fa kashfu mu am xam-xam, bu naree dem na fexe ba def ko tadwin door a dem, wala mu enregistré loo ko gaa yi bàyyi ko fi. A Cheikh Abul Hasan Achadali radiyallahu anhu da daan jékki-jékki di jàngale, di jàngale, di jàngale. Booy jàngale day jékki-jékki al mawahib al ilahiya bëbbu ci yow, ngay gis di yëg loo xam ni xam nga ni bérébu jàngale bii moo tax nga gis ko, yëg ko. Bu fa masee àgg danaan: hal la rajulun yuqayidu anna hadihi al ulum? Ay waay, ndax kenn nekk na fi koo xam ne dinañu mën a bindal xam-xam yi di génn ci ñun? Ngir ñii taalibiine yi ñëw man cee bànneexu. Xayra ixraajin, te xam-xam yooyu buñ ko génnee lu dul ñi ko moom nag, bu ñu demee ba waxtu mu war a génn jot, nu lu nit ñi def xasd ngir génn ko, day war a génn, génn te laa xaraja, ndax la koy tax a génn mooy xalabatul wajdi wala hidayatul muridi. Wallahu azizun hakim. Loola tax mu fiir ci sirroom, du ko nëbbal, di ko nëbb, du ko feeñal lu dul ki ko yeyoo. Waaye bu fekkee feeñam dafa jot nag te waxtoom jot, dina bëbbal ci taalibe yi kenn ku ko war a feeñal, la maxaalata mu feeñal ko. Mu ngoog bu yow, waaw kay, lu loola lu ci nekk rek daa am bis bu muy xaar. Bu bis ba jotee rek dara du ko teree feeñ. Walil mutallaqaati, Yàlla waxaat ni jigéen ju ñu fase dañ ko war a jox mataaun, yóbbal, bil maarufi, bu ñu defee ci yiw, xaqan, muy xaq bu war alal muttaqiina, ñi nga xam ni dañoo am taqwa. Ñu ne walil mutallaqaati, Mataaun bil maarufi xaqan alal muhsinina la jëkkoon a wax. Lu tax mu baamu ko fii ni al muttaqina? Mu ni bu jëkk ba kañu ko ni nañ ko ko defal, dañu ko fase te kenn xaraful ci moom, wala ñu fase ko te tuddalu guñu ko farata. Bii ma la ni mataaun bil maarufi xaqan alal muttaqina nag, muy soxna si nga xaraf ci moom ba pare fase ko. Gis nga almutaatu qabla duxul, ku àgg ci ihsaan yaa koy joxe, ndax ki koy joxe kat amul benn tamattu ci soxna si bañ ko koy laaj. Àgg ci darajal ihsaan mooy tax mu man koo def. Kii nga xam ni baada duxul nag taqwa mën na koo xiir ci mu joxe mata, moo tax Yàlla ne alal muttaqin. Aaya bi jëkk ñëw, benn waay daf ni ginnaaw alal muhsinina la Yàlla wax kat, kon damay def ihsaan rek, def mata, bu ma ko deful dama koy bàyyi. Yàlla indi bu ñaareel bi ni xaqan alal muttaqina, muy lu war ñi nga xam ni teet nañu bokkaaleeg Yàlla, muy alal muminina. Nee na nag xukmam nat bu la ci Malik ak tafsil ba ca nekk ci nga xam ne day dellu ci am amu waaji. Mu ni ala qadril xaali rajuli lañ koy defe, yaa ngi koy joxe baada rajaati, baada al ijjati, bu idda ja jeexee te fay li jiwoo li raja, amul muta. Ki nga xam ne furida laha wa tulliqat qabla al binaa'i nisful mafrudi la, moom kenn du ci def muta. Ki ñu ni tànnal mu tànn tas, wala ñu moom loo ko boppam mu jël passé, wala ki tànn tasug sëy bi ngir gore gi mu gore moom ndaw sa, wala ndaw si góor gee am ayib, ndaw si tànn ni kon day teqalikoog moom, yooyu yëpp kenn du ci jox kenn mutaa. Yàlla di yëgle ni daw daw xeex warul. Mu ne alam tara, xanaa gisuloo, Yàlla day waajal sant ñu jihaad. Mu ni kon daw dee warul. Alam tara, xanaa gisu, ila latina, gaa ñi nga xam ni xoolu xalaat nag ak méditation, dañoo xëy xarajo min diyaarihim, génn seen kër ya, waxum ba ñuy génn ulufun, ñuy ay junni, ñii ni 10,000, ñii ni 30,000, ñii ni 40, 70,000. Waaye lu leen taxoon a daw yépp mooy xataral mawti, ngir daw dee. Am ñu ni jamonoy mbas la woon, taaxuun. Ñu ni ordani la ñu jóge woon, dañoo jékki-jékki mbas tàbbi fa, taaxuun. Am kuréel gu génn ci ñoom ngir daw. Am ñu ni ñun duñu daw, fii la ñuy toog. Ña fa toogoon ña ca ëpp dee, ña génnoon ñépp mucc. Ñu ni épidémie bi jeex na, ñu ñibbisi.
Ñi fi desoon te yëg ni ñoom ñu bari dee nañ ci ñoom, yëg ni ñi dawoon dem ñoom ñépp dellu si nañu, kenn deewu ci. Ñu ne waaw, ñun kat ndeke bu ñu defoon ni ñii mucc ni ñoom, bu fi taaxoon ñëwatee ñun ñépp ay génn. Ñu am ak taaxoon bu ñëwaat, ñoom ñépp ñu génn ba ëgsi ci benn xur, benn xur bu yaatu. Dégg malaaka mu leen, ñaari malaaka, benn bi mu ngi ci amoon, mu ngi fi nekk ci kanam, nga xam ni bu ndox mi daw fa lay jóge. Benn bi nekk ci aval, mu ngi ci ginnaaw, mooy fi ndox mi daw jëm. Ñaari malaaka yi yuuxu leen ni leen muutu, dee leen. Ñoom ñépp ñu dee. Ñu ni ba ñu deewee 8 fan lañ ci teg, ñii ni ëpp na ko, ndax demoon nañu bu nekk di ay yax. Benn yonentub Yàlla bu ñu tudde woon Xasqiil romb leen, ñaan Yàlla, tinu Yàlla ci ñoom, Yàlla dekkal leen ñu dundaat diir bu yàgg ci ginnaaw loolu. Mais foo leen gis gis ni màndarga yi néew a ngi ci ñoom, ñu deewoon lañu. Mbubb mu ñu sol rek mu daldi commencé di jaune ba mel ni mbubbum càngaay. Ñu ni loola dee nañu sax, waaye njaboot gi juddu ci seen ginnaaw doon na ci ñoom loolu. Asma'i ni mbas jarul daw. Mu ne Basra mbas amoon na fa. Benn waay génn ci mbaam la sëfu ay bagaasam, ànd ak ñabootam, am benn jaamam buy dàq mbaam mi di ko màng. Waaye mu ngay way way wii: lan yusbaqa Allahu ala ximaarin wala ala zi mish'atin tayyaarin, qad yusbixu Allahu amaama saari. Mu ni Yàlla kenn du ko mën a rëcc ci kaw mbaam. Nee na boo amee gëléem goo xam ni gi sax buy daw daw ba day mel ni kuy naaw, doo rëcc Yàlla. Ndax booy riñaan dangay dem ba àgg fekk Yàlla jiitu la fi nga riñaan jëm. Mu ni ko nañu wëlbatiku ñibbi. Mu dal di dégg ci woyu jaamam bi koy dàqal mbaam mi ni li mu ko bëgg a wax mooy li Yàlla dogal kenn mënu ko rëcc. Mu ni nañu wëlbatiku ñibbi. Aaya bi day yëgle ni daw mbas dafa xaraam ci sharia booba. Jamono ji Yàlla di wax alam tara ila alladina jooju, ñooña daa xaraamoon ci seen sharia, noonu la xaraamee ci sunu sharia. Ndax Abdurrahman Ibnu Awf nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bu ngeen déggee mbamb mbas nekk ci dëkk, bu leen fa dem, waaye bu ngeen nekkee ci dëkk mbas ma tàbbi fi fekk leen fa, bu leen ca génn. Ida sami'tum hada alwabaa bi baladin fala taqdumu alayhi, wa ida waqaa bi baladin wa antum fihi fala taxruju minhu.
Mag ñi nag dañoo wuute ci lay àtte daw gi ñuy daw dëkku mbas wala ñëw gu ñuy ñëw ci dëkk bu mu am. Li gën a siiw mooy dañuy tere ñaar yépp. Dañuy tere mu fekk la ci dëkk nga daw, dañuy tere nga dégg ko ci dëkk dem fa, ndax looluy zahiru xadiisu yonent bi. Waaye am na ñu ni karaaha lañ ko teree, ñu ni alfiraaru nag liñ ci tànn mooy at tahrimu, dafa xaraam. Daw dëkk bu mu nekk dañu ne xaraam na. Ñibbisi ci dëkk bu mu am nag dafa am tafsir. Ñu ne bu dee am nga yaqiin, sa tawhid bir, nga yëg ni dara lu dul lu Yàlla bind ci yow mënulaa dal, dagan na nga ñibbisa. Waaye boo fa àggul nag, ndax sa yaqin doya dina ba lu la dal danga naan nangama ma ko teg, dooni Yàlla. Nee na kon bul dugg ci dëkk bu taaxoon am.
Corona de jàngal na.
Mooy taaxoon, ci taaxoon yi la bokk. Aïcha radiyallahu anha daf ni dama xëy ni yow yonent bi Yàlla bi, lan mooy taaxoon, mbas mooy lan? Mu ne xaddatun ka xaddatil ibil bair. Nee na moom daal xadda lay doon, mooy mbas mu ñëw tënk nit ki, lu ko jige mu wàll ko ko ni muy dale gëléem. Waaye nag almuqiimu fiihi ka shahid. Mu ni ka nga xam ni ba mu ñëwee dafa sax ca dëkk ba génn ko, mook shahida yam. Wal faaru minhu kal faari min azahfi. Waaye ka génn dëkk ba daw nag mooy kii xeexu jullit ñu song leen, loolu mooy azahf, cong mu yéefu yi song jullit yi, au lieu que mu toog résister mu daw ñooyam. Ibnu Xijri ni yonent bi li mu ni ki fa taxaw toog moo ki jihaad ba dee ci ñooyam, mooy ci charte moom ma fa toog, li tax mu toog fa mooy xam ni laa yusibuhu illa ma kataba Allahu la, daa gëm ni lu Yàlla dogalul ci moom mënu koo dal. Mu jébbale mbiram yépp ci lii Yàlla, lu Yàlla dogal mu d'accord ci. Du génn dëkkam ba benn yoon ngir daw feebar bi. Bu dee melo wi mooy melam lay day am yoolu shahada. Ki am ki ko defe yéene bii nag bay am loolu yoolu shahada, kenn la ci ñett ñii. Mooy loolu la gëm, toog ci dëkk bi, taaxoon bi ñëw dal ci kawam mu dee, shahid la. Wala ki gëm loolu, taaxoon bi dal ko waaye rayu ko, bis bu deewee donte ginnaaw loolu la, shahid la. Ki ko ñetteel mooy ki nga xam ni gëm na ni Yàlla dong moo ko ko mën a teg, tax mu toog fi, taaxoon bi ñëw romb ko, laalu ko, mu mucc ci. Ba yooya weesu, leneen dal ko mu door a dee, shahid la. Ila xadaihi fa nafirru min alqadaillahi ila xadaillahi, dogalam la, lu mu ci dogal baax na.
Ñi fi toogoon fii ci mbas mi demuñu fenn, te mu romb ñu dal
Ñooñu laa ni du sunu mbas mi, waaye taaxoon waaw.
Ah, corona bi.
Dama la ni ci charte bii.
Ta'lamu annaka la yusibuka illa ma kataba Allahu lak. Yaa ngi fi toog yëg ni bu Yàlla donga la ko mën a xam. Nga lu tax sunu corona bi mataluñu ko? Mooy ñun ñëpp takk nañu masque, raxasoo nañu gel, kon wut nañu fexee leneen. Bu ñu gëmoon ne lan yusibana illa ma kataba Allahu lana ja laa la wax, du ñu sol masque, du ñu takk gel, Yàlla moo ñu koy teg. Loolaa la wax, foofu ngay nekk shahid, daa ami charte.
Mais boobu, est-ce que jamono jooju science amoon na wane ni lii boo ko
Waaye dama la ni mooy ñoom daal li ñu la wax mooy tu'minu bi annaka lan yusibaka, du la dal, illa ma kataba Allahu laka. Kon dootoo ci wuti pexe pour shahada la. Li ngay wuti daa gara nekk shahid ngay wut, lépp Yàlla lay doon. Yow boo ci fexee ba mucc, est-ce que doo ni gel bee la muccloo wala affaire bee la muccloo kee? Ah, dama la ni kañ charte ba mooy da ngay gëm ni lan yusibaka illa ma kataba Allahu laka. Te it la taxruju min baytika bi qasdil firaari. Te it te tas da ngay def taslim bi ma qada Allahu, lu Yàlla dogal nga d'accord ci.
Est-ce que loolu bokkul ci tamit aqilha summa tatawakkal ala Allah sabab?
Tawakkul nga wax. Waa dama ni yooyu yépp bu fekkente ni nekk na ca, maanaam daw googa nga xam ni yaa ngi ciy fexe, léegi bàyyeetuloog Yàlla de. Léegi nag bëgg a am shahada ci say te yaa fexe woon ba mucc ci, nan yaa pikiiru ji, yaa takk masque, yow da ngay foog ni yow la musal. Kii nekk shahid donte deewul ci booba, mooy ki mu ko wóor ni mbas mii de jàll na, Yàlla dong nga ma ci musal. Li gaa yi fexe ba mucc ci yëpp, man fexe wu ma ci dara, dama doon xaar Yàlla rek, bu ma ci boole boole na ma ci, bu ma ci boolewul boolewul ma ci. Kooku la ñu ni bu mbas mi demee ba leneen rey ko lu dul mbas mi it, shahid la. Ida xasalat fihi alquyudu salaasa, wa man lam yattasif bilquyudi salaasati fa laysa bi shahidin walaw maata bi taaun. Ki nga xam ni mu ngi doon fexe nu mucc mucc fa feebar ba ñëw rey ko, duñu ni shahid la.
Tubaab yi ne dañu forcé ci booy tukki sax, boo ko deful doo dem.
Ah, loola ngir beneen, loola beneen àtte la. Yow da ngaa bëgg a tukki, aha kañ.
Ñi tukki def kii bi.
Non, léegi
test boo amul def test bi, man def naa ñaari piqûre yëpp, mais duñ ko forcé, dañ naan la carrément ku mu neex nga piqûre, ku mu neex nga def test mooy njëkk.
Nga dem test ji, nga dem defit. Waaye dama ne yooya, gis nga loola la nga ca bëgg, da ngaa bëgg a tukki moo tax nga ñàkku ji. Kooka bëgg a tukki moo tax nga ñàkku. Dañ naa nar a tere tukki te yow nga bëgg tukki. Ñun la ñun ñoo moom avion yi, bu ñàkkuwul doo ci dugg, nga ñàkku ngir dugg ci. Bokkul ak ki nga xam ne kooku mën nga am chance bu doon yéene yële nga amoon nga nekk shahid. Shahada kenn du la ko tere, Yàllaa ko moom. Am na ñu ni ñi génnoon seen dëkk boobu xawmun min bani Israila, dañ leen ni kaay leen jihaad, ñu ragal dee tax ñu génn daw ngir ndigalu kaay leen jihaad ji, ñu daw mbooloo ma ñu nar a ànd jihaad ji. Fa amaatahumullahu, ñooñu la Yàlla rey ngir yëgal leen ni leen dara mënu leen a musul ci deegu ma namm ci yéen. Ginnaaw ga leen dekkalaat ni leen dem leen jihaad yi, mooy waqaatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha samiun alim ji, ñu ni ñooña ñoo ko moom. Yàlla ni inna Allaha, Yàlla kat la zu fadlin ala nnaas, aka am ngëneel lu mu yéene jaamam yi, ndax ci la wàccee ci ñoom yërmande.
Daw yërmande ga, mbugalu leen ci, xanaa dekkalaat leen. Walakin aksara naasi la yashkuruuna, waaye li ëpp ci nit ñi duñu matal sant Yàlla, ndax dégguñu ni Yàlla ndekke day def an niamu fi tayyin ni xam. Dégguñu ni Yàlla ndekete day xéewale, mais xéewal ga mu denc ko ci mbugal. Yëguñu ni Yàlla day am meññeent bu mu yéene jaam yi mu neex lool, mais mu def ko ci garab buy ami ndég ba bala caa jot ndég yi jam la, nga door a jot ci meññeent bi. Loolu mooy an ni amu fi tayyin ni xam. Mu ni waxaatilu fi sabilillahi, Yàlla di xiir jullit yi ci jihaad nag, ni na ngeen xeex ngir màggal kaddu borom bi. Waalamu anna Allaha, te ngeen xam ni Yàlla samiun, ku dégg la lépp luy addu ci yéen, alimun, ku xam la lépp luy jëf. Bu ngeen ko ñaanee dina leen dégg, te lii seeni yéene ak seenu sellal xam na ko. Képp ku defar, ku wax wala nga jëf sellal ko, Yàlla xam na ko, dina la ko fay. Waaye ku jaxase la mu la sant ak lu dul sell, Yàlla xam na ko, Yàlla na la ko jéggal. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtana fardudhu ilayna inda xaajatina ilayhi wala tunsina iyaahu ya rabbal alamina ya arhamar rahimin. Bi xurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muallim, bëggoon nañu cant.